Yaa xayra dayfin ataa.
Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gii di guddik juróom-ñaareel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli juróom benni rakan, rakan bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saaru jeex juróom-ñaari yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex juróom-ñaari yoon. Ku def loolu, laaye ju ci nekk dees na ko ci bindal aw yiw, te it dana mel ne ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko. Te it dees na ko bindal tuyaaba ju tol ne limub bisi àdduna yépp. Xarafu ci nekk itam dees na ko ci tabaxal njénne lu rëy ca àjjana, te mooy pale bu rëy ca àjjana. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko na mu ko taamoo, te mu nangul nu ko, te fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yeggul, barkeb Cheikhul Xadim.
من الخلد.